Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu safoo ci 313 digital, le site qui vous donne des informations fiables. Nag ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fii kër monsieur le maire, maire bu Yoff, Seydina Issa Laye Samb. Moom nag lañ daal di ñëw fekk si fii ci biir këram ngir sekk ak moom waxtaan, ngir mu wax ñu ana nan la dundee li nga xam ne moom mooy appel bi. Tey nag nekk li nga xam ne moom mooy deuxième jour bi fii nii ci Yoff. Dinañ sekk ak moom waxtaan nag, ñu xool ba xam ne ana nan lay dundee appel bi. Dinañ waxtaan tamit ci langue politique bi tamit, tension yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci.
Maa ngi lay fay, soxna si. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah. Ndokk sa wàll, macha Allah.
Mi ngi noonu comme ni ngeen ko xamee nag, 143e appel des Layènes. Tey ñu fekk la fi, nan nga dundee appel?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla suñu xalif Seydina Amadou Makhtar la, Yàlla woyofal yan bi ne ci kawam, Yàlla defal ko ndimbal ak sutura, wér ak gudd fan. Di nuyu mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi. Appel bi nag dañ ci sant Yàlla, ndax Seydina Limaamu taxaw ne ajibo daa yàllaay 1883, ñuy dox ba mu mat 143, am ñu weddi woon, ñu ne du dëgg. Mu randal géej di muxsijat mu leer, mu bàyyi fi nit dee mu dekkal. Nga dem ci sëg yi nekk fii, boo dencee mu dem, yax amu fa. Waa léegi dëggalaam du dëgg? Est-ce que lu dul dëgg dina def 143 at? Yàlla nag moom mi ñu sàkk mooy def li ko neex, mooy jël ku ko neex def ci moom la ko neex. Dafa mel ni rek nga yor oto, yëkkati moteur bi teg, jël beneen moteur teg. Ndigim nit moo mën loolu, alaa rawati Yàlla bi mën a jël ruuxu nit sol ko beneen mi def. Waaw, donc dañuy sant Yàlla, ndax bu doon li mu woote du dëgg, ñun ñi di si dem dañuy romb ñu naan xool leen, ñu nga nale seen maama fi doon woote ak yonent. Moo tax alhamdulilahi rabbil alamin dañuy wax te ak sant rek. Waaw, am fierté nag ci moom ak jàngaleem, parce que jàngaleem boo saytuwee xutbam ci jàmm, dox jàmm, ndax ku la ne bu sa kurus daggee, bu ñu daggee sa kurus, ki ko dagg ne la bu ko for ba ko fote dem, kooku mu ngi jàngale jàmm. Ki la ne maa ngi leen di nemmee ko ci njaboot gi, ci bërëbu liggéeyukaay, maanaam tool yi, mu ngi lay jàngal liggéey pour nga mënal sa bopp. Ki la ne bul lekk lu dul lu teey, day mën a ci reddition des comptes bi ñu nit ñi di sonale. Bi ko Seydina Limaamu di wax, c'était en 1883, di jàngale la reddition des comptes, di jàngale la redevabilité. Ay xibaar la, ay terme la yu bees jamono, mais beesul ci ñun, ndax boo gëstoo jàngaleem gàtt na, mais am na solo, macha Allah. Donc dañuy sant Yàlla, ndax wax naa ko sànq, mënoon nañoo romb ñu ne ñu nga nële seen maama doon woote. Gàcce lañ ci am rek, mais Yàlla gàcceelu ko, gàcceelu ñu. Alhamdulilahi rabbil alamin, macha Allah, alhamdulilah.
Mais nag ñu gis ne bi mooy sa premier appel ginnaaw ba nga nekkee monsieur le maire, maire bu Yoff.
Deuxième.
Deuxième.
Deuxième appel, waaw, macha Allah.
Léegi nan nga ko dundee ak mbooloo bi nga xam ne gis nañ ko fi, macha Allah?
Wax naa Yoff ne leen ne maire bi du maire bi Laayeen. Wax naa ko waa Yoff, wax naa ko ci gàmmu gi, ñëpp dégg ko ci kanamu sang bu tedd bi. Ma ne leen nag waaye Yoff amuñu lu ëpp Seydina Limaam alayhi salaam. Ci dëkk bi nag la dëkk, ñu denc ko ci dëkk bi, muy sagab dëkk bi. Boo joree banqaas bu mel ni mairie, appel jot, sab sagab dëkk da nga koy taxaw. Moo tax lañ ci man yëpp yoon may ñu ko, taxawee nañ ko, def nañu ko. La ñu xalifa bi sante lépp def nañu ko. La ñu état bi teg ci yoon pour ñu liggéeyal ko communauté bi lépp def nañu ko. Donc dañ koy sante suñu borom, ndax Yàlla moo ñu ko kàttanal, may ñu mën-mën bi, may ñu xam-xam bi, kàttan bi. Donc loolu ñu koy sant Yàlla, di dolli nag di gërëm xalifa bi, ndax suñu loxo ak jëmmam, maanaam lépp lu ñu jublu bañu si sax ba woote yónnee pour mu mën a nooy. Donc sant nañ ko bu baax ci li nga xamante ne mooy taxaw moom ak i rakam yëpp, ku ci mel ni imam Mamadou Bachir Laye, ku ci mel ni Chérif Mamadou Lamine, imam Libaas ak Mamadou Maxtaan, njaboot gi yëpp ñu ngi taxawu ci liggéey bi. Te li ci gën a neex, fa laay tëjee, dañu ne booy def social sax wooñu, ku ci mel ni imam Maxtaan, ñu jàppale la ci. Maanaam li ñu yor ñoom gisuñu ko, déedéet. Nañu xool ñoom ñun li ñu yor, ñoom ñu bëgg jël la ñu yor boole kook ñun li ñu yor, terale ko dëkk bi. Donc vraiment alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Incha Allah.
Mais maa ngi gis, ñi ngi gis sax laay wax, travaux yi nga xam ne yaa ngi koy def biir Yoff, mu nekk loo xam ne lu am solo la, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que ñëw sa gox nga defar ko bu baax a baax. Léegi noonu ban maanaam nan nga lan nga ci am en retour en fait ci population bi nga xam mooy population Yoff?
Balaa ma ci am retouru nit ñi, sàkku si ngërëmalu suñu borom, ndax Yàlla daf ñu wàccee pour ñu jaamu ko, daf ñu wàccee fal ñu.
Pas pour suñu bànneexu bopp, déedéet. Il faut que ça soit clair. Yàlla daf ñu fal pour topp soxlay askan wi ci dëgg ak njub. Faluñu ma maire pour ma yor nit ñi di joxe añ, réer, ndekki. Faluñu ma maire pour may joxe dépense ci kër yi wala may ngéntelaate wala takkal jabar. Amul njariñ. Déet, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Liñ ma fale mooy wér gu yaram, ku bëgg a faju faju, ku bëgg a jàng jàng, ku bëgg a liggéey, maire bi gunge la nga mënal sa bopp. Président Abdoulaye Wade, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Lim fi maye ci alal, nit ci politique dootu ko maye. Te ñamu doon may tey ba tey ñu ngi toll ci jafe-jafe. Loolu du yoon bi. Maire yi am na social, benn maire dàquma social. 96 ba tey, liñ fi def ci social, benn maire defu ko fi. Kayit yaa ngi fi, preuve yaa ngi fi. Mais lépp dañ ko war a organiser. Ka yelloo nga jox ko. Mais diw sama xarit la, day politique, ma jox ko, yaa ma neex, ëllëg di nga ko lay ak sa borom. Parce que buñ la dénkee alalu askan, 15 boo ci laal, fa mu war a dem demu fa, da nga ko layoo. Ndax 15 bi waroon dem ci Masamba, mu yelloo ko, doon néew ji doole, nga jox ko sa xarit bi ngay àndal ci politique, ëllëg suñu borom sa bàmmeel kenn du la fa fekk. Te seen ama ñoon daana wax ne, Yàlla na Yàlla dolli leeram, moytu leen fóot muy xutti yére. Maanaam nga nekk ci àdduna, war a jeexal dem àllaaxira, ñu lay xisaab ci ak njubadi goo nekkoon ci kaw suuf. Donc loolu lu ñu war a moytandiku la, lu ñu war a bàyyi xel la. Moo tax ma ne la, li ñu yor seetuñ si neexal nit, déedéet, ak dëgg lañ ciy ut. Ndax boo ko lalul ci dëgg it, ndimbalu Yàlla du ñëw. Saa saa ñu ne nooyalal ndax nga am second mandat, nooyalal, nooyalal ndax nga am second mandat. Second mandat yitteeluñu. Li ñu yitteel mooy ngërëmal borom bi. Li ñu yitteel mooy nguur. Déglu ma rek, mbir suñu borom la, Yàlla ay fale. Ku xool ni ma faloo, ku xool ni ma faloo, xam ne Yàlla mooy fale. Ñun ñaareelu mandat tiitaluñu. Dañu juddu sant Yàlla, dañu juddu sant Yàlla. Du ñaareelu mandat ñu yitteel. Donc li ñu war a def, dinañ ko def ci yar ak teggin ak dëgg, macha Allah.
Waaye léegi danga may foofu ma daal di fay.
Waaw.
Mooy que gis nañ fi am na ñoo xam ne bëgg falu mooy tax ku ñëw événement day ñëw, Tabaski, ñu jëkkati xar jox la, jox ki, rien que pour am mbooloo bu bëri. Mën nañ fa xaar tamit, mën nañ fa xaar Seydina Issa Laye tamit.
Déedéet, nee naa la maire Yoff dina joxe xar Tabaski si ñi ko yelloo, dina joxe secours Tabaski ci ñi ko yelloo.
Waaye yaa ma neex daal.
Yaa ma neex amu fi. Man liste yi ñuy defar, xaw ma ñu ci ne. Mbooloo maa ngi fi, ñii liggéey ak man ñu ngi fi, mën nañ ma seede. Dama ko dénk ay nit yu wér yu wóor di saytu. Amul diw sama xarit la, amul nangam. Kii toog sama xarit la. Yàgg nañu liggéey, mosul lekk dërëm ci man ba mu Yàlla faleek léegi. Te sama doomu ndey la, sama xarit la. Pour wax la ne parloo amu fi. Nee naa la ëllëg sama bàmmeel, baay du fa ne, yaay du fa ne, xalifa bi du fa ne, man maa fay nekk ak sama borom.
Mais ñu ngi gis tamit Ousmane Sonko moom ñu ngi dem ci maire yi.
Waaw. Waaw.
Di xool ku nekk ba xam budget bi, ba xam li nga war a liggéey yaa ngi koy liggéey.
Waaw.
Xaalis bi ba xam yaa ngi koy dugal foofu. Est-ce que du Issa Laye loolu lay bañ Ousmane Sonko ñëw na?
Man Ragaluma Sonko, Yàlla laa ragal, Yàlla laa yaakaar.
Xaalis bi anam.
Sonko faluma, Yàlla moo ma fal. Yàlla laay rendre compte ak askan wi ma dénk, ñoom laay rendre compte. Liggéeyuma pour nit, liggéeyuma pour jëmmu nit, déedéet. Khalifa Sall ma yar ci politique, moom ma formé ci politique. Dinaa ko laaj xam-xamam ak xalaatam ci li ma ne, laaj ko Sonko, laaj ko ñeneen, mais du ñoom laay rendre compte. Askan wi ma fal ak suñu borom laay rendre compte.
Transparence daal.
Waaw, nee naa la balaa ngay ragal nit, ragalal Yàlla, ragalal sa bàmmeel. Du nit kuy politique moo ñëw di vérifier li may def naan ma baax na ak baaxul. Ndax jafe-jafe yi ma am de, defal nànk rek, jafe-jafe yi ma am sama commune, jafe-jafe yi ma am sama commune.
Bokk nañ ci de.
Yàlla moo ma fal.
Waaw, ça c'est vrai.
Yàlla moo ma fal. Benn dama bëgg principe yi fal nguur, ñun Sénégalais ñu d'accord si. Nit du fal, sëriñ du fal, sëriñ day ñaan suñu borom motali. Dama bëgg principe yooyu ñun ñuy politique ñu fàttaliku ko. Diwa ma fal, doo dégg ma wax ko. Diw ñaanal na ma, dinaa ko wax. Mais diwa ma fal, doo dégg kenn yarew ma ko. Nguur ci loxo Yàlla la ne, moo koy téye jox ko ku ko neex. Bu koy dindi nag, comme ni mu koy waaj a defee ci président Macky, day metti ci xol, mais da koy bif. Donc pour wax la ne la lépp si suñu borom lañ ko war a delloo, bu dee bëgg nañu barke ci lu ñuy def, c'est extrêmement important. Nguur waroo ko yenu, da nga ko war a téye ci sa loxo di dox ak moom. Mais dama la ne Yewwi Askan Wi coalition bi ma samp la, mais ci politique liñ fa jot a def balaa Yewwi Askan Wi di ñëw, valeur ajoutée la bu ñu Yàlla defal, ñu téye ko. Ndax doomi dëkk bi lañu, defuñ fi lu ñaaw, jàpp nañ si doxab dëkk bi balaa Yewwi Askan Wi di ñëw. Donc ñun riiru coalition faluñu, programme moo ñu fal, dynamique moo ñu fal, coalition bi indi apport am, ñu sante ko.
Wax ne maire yi nga Xam ne ñoo falu bees, coalition Yewwi Askan Wi moo tax ñu nekk maire, ba ci am na exemple yoo xam ne mën nañ ko cee jël.
Dama lay delloo 2017. Kenn xamuma, kenn àndul ak man, Yàlla la ñu àndal. Ñu investir ma député, ma gagné 4 centres de vote Yoff sur 12, am 33 % des voix. Maanaam boo jëlee 10 waa Yoff, ñettey man la ñu àndal. Te nee naa la boobu Yewwi amul, dara amul. Donc ma ne la bu dee apport indi nañu 50, suñuy wéjur seen jëf ci dëkk bi indi, suñu taxawaay si suñuy maam amoon indi, Yewwi Askan Wi indi, lu ñu boole la maanaam. Waaye doone facteur déterminant bi lii la, déedéet, ay concours de circonstances lu yu daje. Mais nag damay wax ne fierté laa am bokk Yewwi Askan Wi, mais dama bëgg lu ne place am nañ ko delloo. Man neexalu ma nit, damay seet sama diggante ak Yàlla. Amaana ma nag sama gars yi neen maire dafa compliqué, dafa metti, mais ëllëg njiit bu ne dinañ la laaj. Boo jiitee 118 000 personnes, dafa am àq yu dox sama diggante ak ñoom. 118 000 àq, fas yéene ma ko yóbbaale sama baag, sama bàmmeel. Doo ma fa fekk di ma dimbali, sama sëriñ du ma fa fekk. Waaw, moo tax nag ma bëgg ñun ñuy politique nañu delloo lépp Yàlla, xam ne Yàlla mooy fale. Yàlla bu ma àndoon ak Yewwi Askan Wi, Barthélémy Dias fanaan fi weer, Yàlla ndam ma ne du ma falu, du ma falu, mais daf ko namm, moo tax mu am. Dama bëgg nañu delloo lépp ci Yàlla, macha Allah.
Delloo lépp ci Yàlla. Xam naa ne temps bi kii nañu te am leen loo xam ne war ko mën lijjanti, mais duñ tëj sans pour autant ñu laaj ci wàllu Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang ak tension bi nga xam ne am na ci langue politique bi jamono ji. Politique bi daa tàng na jël.
Dama dégg wax ju ñaaw. Diw bu faatoo ñu doon na jabaram. Soxna si, ay nit lañu, duñu ay mala. Mala yi kenn yeddatu leen, mala yi kenn yeddatu leen. Jarul muy ñaaw, jaru ko. Président Macky Sall la fi Yàlla teg, moo war a nite, am xel, xam ne tolof tolof yi muy teg jaam ñi, ndax Karim jiitu na si, Khalifa topp ci. Wax ku ndubin rey say mag, boo gisee lu ñul daw. Sonko day daw te wax na dëgg, parce que mënoo ne ci réew mi ku la neexul nga tëj kaso, ku àndul ak yow nga bloqué. Man de damay woo président ci njekk ak teraanga, te nag nuyu naa ko nag, te je l'assume, parce que réew mi boo nuyoo président ñu ne jënd nañ la. Ñun kenn mënuñoo jënd, ay gor lañ, dañu suur démb tey soog a ñëw. Waaw.
Est-ce que du président day waay jënd?
Man maa jiite Yoff, loolu la Yàlla dogal. Njiitu réew buy ñëw fii si république, waxuma la anarchie, république, maire day taxaw. Sama wareef nag, wax naa ko nit ñi, maire bu fas yéenewul liggéey ak état, bul liggéey ak trésor, bul liggéey ak administration territoriale, ba xam ndax di nga liggéey waaw wala déet. La nga yor moo ko dañ la ko dénk, askan wee ko moom, état jël ko jox la ko, nga war a mën doxal. Président musuma convoqué, mais bés bu ñu waree waxtaan ci dëkk bi, dinañu ànd ak xalifa bi ci ndigalam, ànd ak coutume bi, dem seeti ko, parce que dëkku diine laa yor. Xew-xew yi may daj at mu jot, sama budget mën na ko, waaye buñ ma doolee ma jël. Loolu yëpp nag lu ñuy waxtaane la, lu ñuy tënk la, mais nañu xoolaat taxawaay yi, nañu bàyyi waxante lu ñaaw ci seen politique bi. Lépp day jeex. Nee naa la président Macky Sall, bu Yàlla dogalee ne 2024 lay am, sëriñoo sëriñ, wàccee kaamil, wàccee kaamil, munu ci dara, day wàcc. Ablaye Wade lu mu deful amul, te tey nguuram jeex na. Donc nañu delloo si xel yi, président Macky Sall wàccee tension bi, ndax moo ko man dalal ñëpp, waxtaan ak ñëpp, jàmm mën am ci réew mi, incha Allah. Jërëjëf, macha Allah. Sant Yàlla di wax ne jeunesse bi, bu réew mu yàqoo, suñu bopp la yàqul. Maa ngi jóge fan yi tukki, dëkk ba ma demoon, booy génn dañ lay topp, ndax mën nañ laa jël yóbbu. Fitna kenn ñaanu ko. Donc nañu delloo siwaat xel yi, delloo siwaat taxawaay yi. Te nag ku waaruwul dootoo waaru, ndax mag ñi waaraate nañ lépp, wax nañ lépp. Boo demee Seydi Hadji Malick wax na, Mam Borom Touba wax na, Cheikh Boukounta wax na, ñëpp wax nañu. Donc nag li fi mag ñi bàyyi nañ ci dellu, jàmmam ci réew mi. Looloo doon kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ba déwén incha Allahu rabbi.